Lan la koy doyee? Réew moo xam ne nit ñi bu ñu añee duñu reer, amuñu fuñ dëkk, ndaw ñi amuñu xëy, ngay liggéey lu benn avion ci 60 milliards, loo koy doyee?
Askan Wi TV.
Loo koy doyee? 39 ministre, 39 ministres yoo xam ne ministre plein lañ, ñoom ñëpp ay ministre portefeuille lañ. Loo leen di doyee? 39 ministre, kenn ku nekk di fay ay millions, ñu di la jox carburant, jox la oto, jox la logement, di la fayal courant, jox la ligne téléphonique. Lu ñu defal réew mi bañ jël alal réew mi yemale ko ci ñoom? 30 ministre yoo xam ne ay ministre conseil lañ, nga xam ne tey jii boo demee palais de la République da nga fa fekk 60 ministre yoo xam ne kenn ku ci nekk ay millions ngay fayu salaire. Lu ñu defal réew mi? Mbokk yi, réew mu mel ni Sénégal, réew mu sonne ni réew mi, ana nan la ko nit di jiitee di jënd benn oto boo xam ne da nga koy dawal ci biir réew mi, nga jënd ko 1 milliard? Loo koy doyee? Mbokk yi, réew mu ñàkk ni réew mi, ñu créé fi ay institution, Conseil économique, social et environnemental bi nga xam ne amul lu mu jariñ réew mi, membre ya ci nekk amuñ lu mu jariñ réew mi. Tey jii 80 membre ña ngi ci biir Conseil économique, social et environnemental. Membre ba ca gën a yées lu muy fayu 160,000 la, bokkut ak oto bañ koy jox ak carburant bañ koy jox. Ana lu ñu defal réew mi bañ jël alalu réew mi yemale ko ci ñoom? Tey jii coono yi askan wi dund, jafe-jafe yi askan wi dund, métit yi ñuy dund, ak borom kër yi nga xam ne ñu ngi ci biir mbënn mi tey, lépp yorin bu metti moo ko teg réew mi. Ki jiite Conseil économique, social et environnemental tey jii 9 millions lañ koy fay par weer, bokkut ak oto ba, bokkut ak carburant ba, bokkut ak logement ba. Ana lu mu defar réew mi bañ koy fay 9 millions? Tey jii 8 milliards lañ koy voteel at mu nekk, 8 milliards fonds politique am yoo xam ne duñ la laaj foo koy def, lu la neex nga ca def. 8 milliards lañ koy voteel at mu nekk. Ak li réew mi di dund ci ay coono, ndaw ñi amuñ lu liggéey, ngay jël ay milliards di ko jox ay nit ñoo xam ne dafa lu ñu réew mi dara. Mbokk yi, dafa lu ñu réew mi dara. Bi ci des mooy ACCT, muy Haut Conseil bi nga xam ne tey jii 150 membre ña nga ca, 150 membres boo xam ne, mbokk yi, membre ba ca gën a néew lu muy fayu 1 million 500 mille lay fay.
Askan Wi TV.
Ka ci gën a bari lu muy fayu 2 millions lay fayu. 150 membre bokkut ak oto yi leen di jox ak logement yi leen di jox. Yaa ngi jël nit ñoo xam ne defaruñ réew mi dara, nga di leen jox ay logement. Askan waaye wala faloon démb ak bërki démb, tey ñu ngi ci biirum ndox, ca la ñuy añee, ca la ñuy reer, ca la ñuy yeewu, ca la ñuy fanaan. Subhanallah, nañu ragal Yàlla ci yorin bi. ACCT bii bay wax tey jii 8 milliards lañ koy votel budget ci at mu nekk, jox ko njiit li moo ko yor, lu ko neex la ca def. 8 milliards ci réew moo xam ne ndaw yi amuñ xëy. 9 millions lay fayu moom mi nga xam ne moo jiitu Haut Conseil bi. Ana lu mu defar réew mi bañ koy fay 9 millions? Ca jamono boobu ndaw ñaa ngi ci mbedd yi di taxawal, amuñ lu ñu def. Mbokk yi, Fudayl ibnu Iyaad benn sufiyanke la woon bu ragal Yàlla, koo xam ne gisul woon lu dul Yàlla, yëgutoon ku dul Yàlla. Ndax mbokk yi, Yàlla kum fees ci yow duutoo yëg ku dul moom. Fudaylu dafa ñëw ci pale bi, fekk buur bi mu toog ci gàngunaay ga, dag ya wër ko, ñay defar naan yi di defar naan yi di indi, ñay defar ñam yi di defar ñam yi di indi. Muy yónnee nit ñi di dukki dukki dama ko ñëw. Fudaylu ñëw ba ci wetam, mu ne ko: gàngunaay gii nga toog, bisa ngi ñëw boo xam ne danañ la wàcce ci gàngunaay gii nga toog, sang la ba nga set, takk say loxo say tànk, sàngelu 7 mètre percal, yóbbu la ca sëg ya, cortège bi la daa topp, dag yi, conseil yi, mbooloo yi yépp fii la ñuy yem ci palais bi, nga dem dëkk ci sa paxum bàmmeel melum yow cundum, ñii la waroon amul ci kenn koo xam ne dana lu wettali. Alali askan wi nga yor di ko saax-saaxee ak di ko foye, askan wi di dund ay coono ak i metit, bisa ngi ñëw boo xam ne sa borom dana la yóbbu ci biir jahannama, tëj la fa. Ñii ngay jàpp da leen tëj kaso ndax da nga leen mere wala neexuñ la. Bisa ngi ñëw boo xam ne sa borom dana la jàpp tëj la ci biir jahannama te kenn du la fa génne.
Askan Wi TV.
Buur bi dal di jooy ba yëkkat ci gàngunaay gi mu toogoon. Am kenn ci dag yi ku ñëw Jàpp ci mbaggam ne ko: Fudaylu, jàmmalal buur bi, yaa ngi nii waar ko ba mu simboo ay ronqañam, jàmmal ko. Mu ne ko: Yéen day, buurub àdduna bu dem sawara ëllëg yéen a ko fa yóbbu, ndax da ngeen di nekk ak buur yi àdduna yi, du ngeen leen wax dëgg, du ngeen leen labiire, du ngeen leen yedd, ngeen bàyyi leen di leen jay, naan leen seen liggéeyu ndey la, seenu jàng la, seenu xereñ la, seen man-man la, ngir ñu di leen jox ci seen koom mañ yor. Ngeen bàyyi leen ñuy tumurankeel askan wi, di fitnaal askan wi, di teg askan wi ay jafe-jafe, ñëpp di dund ay jafe-jafe, yéen ngeen nekk di dund ay xéewal. Buuru àdduna bu dem sawara yéen a ko fi yóbbu. Dee leen wax buur yi dëgg. Mbokk yi, boroom xam-xam noonu la war a mel. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñu jiite, ragal leen Yàlla ci jiit yor gi ngeen yor réew mi. Askan wi sonn nañ lool, askan wi sonn nañ lool. Boo demee ci marché bi amut lu fa yokkuwut, boo demee ci bitig yi amut lu fa yokkuwut. La nga xorom ba ci xorom, xorom ma nga xam ne jàpp nañ ne mooy la gënoon a yomb ak njëg, ndax boo amee dërëm mbaa ñaar dërëm am ko. Tey jii xorom moomee sax boo demee ci marché bi dañ ko yokk. Te lépp suñu njiite ñu ko teg, ndax dañoo jël alal réew mi yemale ko ci seen bopp, yemale ko ci seeni xarit, yemale ko ci seeni am di jàmm. Askan wa leen faloon démb ak barki démb doon leen sonnal, di leen guddil, di leen bëccëgal, ñoom ñëpp tey ñi ngi dund ak toroxtaange ak i coona. Subhanallah. Nañu ragal Yàlla ci yorin wi, te ñu xam ne yëf yi yemut fii ci àdduna. Ñoom ñii ñu jiite ñëpp ak ñi leen fi jiitu, ëllëg yowmal qiyaam kenn ku ci nekk da nga teew ci kanam Yàlla. Diir bi nga jiite woon réew mi, sa borom dana ko audité ak yow. Wallahi, bépp jéego boo xam ne doxoon nga ko ngir jalgate àqi askan wa, sa borom dana ko àtte ak yow. Te bu ca punir yeyee dana la punir, bu ca duma yeyee dana la duma. Nañu ragal Yàlla bu baax. Yii ñu yor nii du ay teraanga, ay responsabilité la. Ku ne leen seen liggéeyu yaay la, daf leen nax. Responsabilité la, te ëllëg ku ci taxaw ci kanam Yàlla da nga xam ne wallahi daf laa dénkoon responsabilité. Ragal leen Yàlla bu baax ci jiite bi ngeen jiite askan wi. Nit ñi sonn nañ lool. Tey jii ba nëgë ni kenn déggul benn membre gouvernement bu génn wax ci njëg yu metti yii nga xam ne askan waa ngi koy dund. Kenn déggul njiitu réew mi génn wax ci njëg yu metti yi nga xam ne askan waa ngi koy dund. Te moo ne day askan wi di dund ay coonaaki ak i jafe-jafe, ñoo leen doon xeexal, ñoo leen doon meral, ñoo leen sonnaloon ba ñu toog tey jii ci donkaas gi nekk ci kaw nguur gi. Tey jii askan woowee leen doon xeexal démb ak barki démb ñooy dund coono yi, ñu mel ni nekkuñ fi, ñu mel ni kenn yëgul. Yàlla Yàlla yërëm ñu, Yàlla na Yàlla gindi suñuy njiit, Yàlla na Yàlla jubal suñuy njiit, Yàlla na leen Yàlla wan dëgg te teg leen ci siraatal mustaqim. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamiil muslimin, amin.
Abonnez-vous pour ne pas rater aucune de nos vidéos. Merci.
Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.